La télévision universelle qui s'étend sur tout, partout.
Aminata yaayam Abdalaay baayam soxna Saadiya ko nampal Makka la juddoo, Makka la di ñaane, waaye fa la dellu soote dama day mën a woote ci Seydina Muhammad nga xam ne moo nekk ci seen dënn ak seen xalaat. Loolu la mu naan moom la mu bëgg, moom la mu yoroo jël nag seen xol ak seen xalaat yépp def ko ci ndimbal. Ndimbal la fu mu jëm ñu ne xanaa daara yeeg néew ji doole, loolu mën naa ne doomu ndey wayukaay la ay waaye yéen a bëgg yoon neen xaaroo yoon neen Seydi Mursalin yaa leen gën. Waa dañ doon barkeelu ci Seydina Muhammad. Tubaarkàlla moom mi nga xam ne moo nu may lii lépp.
Kaay leen, xam naa kaay taxaw nii. Xaaral ñu taxaw nii. Ñëwal ndox saa ngi nii.
Nafisa ñëwal. Maman ñëwal, bàyyi jooy, bàyyi ba Tabara, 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 Tabara. Kaay leen fii.
Waaw. Yaa Tabara, Tabara sama doomu baay.
Daara yi ak néew ji doole ji ñun dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin. Adja Khady Naara woo nga naar ci buuxante laa woo yaa woy li ba yaa woy li ba day bari, ndax dangaa woote ci ndimbal, woote ci diine, woote ci lislaam, woote ci daara. Ndax ñun 2 ans 3 ans rek ñu wottu nu ñu daal di jubale daara jàngi. Kon war nga naar ci buuxante. Jërëjëf Fall. Ni ko gaa ñi di waxe ci groupe bi, ñoo ngi sant Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, di la ñaanal yàgg, di la ñaanal xéewal yàgg sa encourage yëpp nag. Ndax bu nu limee fi la ñuy fanaan, waaye barke Rasulaay bëgg dugg tey ci ngoon, bëgg dugg tey ci ngoon. Xol bu rëy la indi, bu yaatu jëf, mbëggeel gu sax ak bu ñëpp gëmoon mu def lépp. Ku taxaw fii ci biti ak la nga xam ne gisaguñu ko, xam ne tubarkàlla Yàlla rek a leen tax a jóg. Waaye lebal ngeen nag koo xam ne moom ngay lebal keppaar mu fay lu guddi fu la neex jaaxaan muy sunu borom. Kon ñoo ngi leen di wax mat sa coono, di leen wax bisimila. Ku ne xam na samedi tubarkàlla day bis boo xam ne rek tubarkàlla moo topp ci sangu bis yi, te ku ci ne looy def ca samedi nga ca taamu. Waaye bàyyi ngeen yëpp ñëw taxaw ci kanamu Adja Khady, mag ak ndaw, góor ak jigéen. Alaaji Mansour mu mbay mbay bi def na na mu daan def, moo fi jiitooti indi fi ton yeeg xaalis bi laaw la cat. Mboolem ko fi toog rek li nga indi bu nu koy lim fi la ñuy fanaan, mais dañ leen di bàyyeeg Yàlla ak yonent bi ak daara ji. Adja Khady jërëjëfati, mbooloo mi jërëjëfati. Adja Marie tubaarkàlla, Adja Aram kay ma saar, am na ñu baax ñoo xam ne Adja Kati ñooñu boo leen tuddee tudd nga ñëpp. Madame si neex a fekk Tiwaawan et cetera xale yi. Man daal vraiment Adja Ndeye Ndiaye yaayu xale yi, ñun daal ñoo ngi sant ñëpp, gërëm ñëpp. Adja Ndeye Gueye sama seexu Yàlla yi, fara jaw ma jaw xoor ak laatti jaw ma jaw xoor. Ñun daal Ndar boo tuddee kenn rek tudd ko ñëpp. Kon ñoo ngi ñaan daal sunu toogaay bii ak lii nu sumb yal nañ dund ba dikk ak dégg fu ne ci àddina bi yëpp nag. Ñuy dem di ñu invité, ñuy yëg di wàcc avion yi ak di yóbbu leen dem ndimbali. Man ba mu amee ba léegi sax ci kaw ndimbal yeeg yu baax yi dama fi élancé. Ku ne da daan wax Mintu laa kootu, mais depuis la Saint-Louisienne boole dañ ni Mintu laa l'élancé. Vraiment kon je vous laisse avec comme d'habitude, je vous paierai avant l'autre fois d'animal intérêt et principal. Ñu bàyyi leen nag Adja Khady Waale, Adja Khady Fall.
Auzu billahi mina seytaane rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Defe naa ni Adja Mintu pour ma wax sax dina jafe si man tey, ndax mbégte bu ma am. Bés yi ma daan kontaan, bés bi ci la bokk tey, ndax ñoo bokk lépp. Ku ci mbokk sa kër ndey bokk na sa kër baay. Kon nag ñu ni nee na liñ daan wax Golbert Diagne daan wax Kumba Ndar Sàmba Ndar, loolu moo amoon Ndar. Doomu Ndar daawu sëye ku dul doomu Ndar. Moo indi lii yëpp, moo indi lii nekk ñu nekk ay mbokk, moo indi lii ñu nekk ay xarit. Kon nag maa ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di wax ni lii nga xam ni moom la ñu def nii, lii nga xam ni moom la ñu def nii, dañ ko def d'abord. Fall Fall ñu def nii rek laa leen bëggoon expliquer lu tax ñu def ko.
Li tax ñu def ko, dañoo yàgg ñun ñëpp Ndakaaru, ñun juddoowuñu fi, suñuy waajur bu góor juddoowu fi wala suñuy waajur bu jigéen, xamuñu dara. Suñuy maam dëkk Ndar, Ndar lañ dëkk. Dama daan dégg sama yaay bu dafa nga am jógee ni ñun dëkkuñu fi, ma ne ko yaay am nga fi 60 ans macha Allah ci Dakar, te ba léegi da nga naan dëkkuma fi. Kon tànk yooyu la ñuy topp, ñun dëkkuñu fi, Yàllaa ñu fi nattoo nag ñu ñëw fi, mais nag bu tax ñu fàtte fa ñu jóge woon. Te wóor na ma ni man ni nga xam ne su ma yeewoo bés bu nekk sama xel di nekk Ndar, yéen noonu lay mel. Parce que yéen xam naa ni am na ci ñoo xam duñu toog weer te demuñu Ndar, seen waajur nga fa, ñu leen koy seeti, ñii ñu ngi leen fa dañ ñu koy ziyaare ji. Kon ñun ñëpp ñoo bokk fi ñu jëm. Ñu xam nag nekk Dakar dëgg la, Yàllaa ñu fi indi, suñu waajur nekk fi, ñu affecté ñu fi, ñu am fi borom kër, suñuy juddoo fi, suñuy doom toog fi, mais warul tax nag ñu fàtte suñu dëkk. Te wax dëgg Yàlla, ku dem Ndar sa xol day jeex, xamatoo kenn, gisatoo kenn, n'importe qui moo dëkk Ndar, ku nekk yaa fay dogal lu mu la neex te dëkkoo fa. Kon nag ñun war nañu takku, bokk ndey bokk baay, ku ci nekk li la Yàlla wërsële ci Dakar, bu doon 1000 par weer nga ko cay def ca Ndar, ñu yóbbu ko ca Ndar. Loolu da ko yaakaar naa ni moo loolu ñu gën a bokk ci la bokk. Ak beneen bi mooy li ñu def ni tey, am na ñoo xam ne 4 at a ngi ni, 5 at, 10 at gisante wuñu te ñu ngi Dakar. Xam nga loolu moom mooy loolu. Mais tey li ñu def nii retrouvaille la, ku nekk jël sa numéro morom, ku am bànneex sa morom yëg ko, ku am naqar sa morom yëg ko, ñu ànd bokk ndey bokk baay, ndax suñu waajur yi noonu la ñu ànde woon. Tasaaroo bi ëpp na, ñàkk ànd bi ëpp na, ba fu ñu waxee ñu ni doomu Ndar yi balaa ñuy gisee rek dëcc, ku nekk naan sa morom gëj nga dégg waa Ndar. Loolu xas la bu ñu waa Dakar di xas, yaakaar naa ne war nañ ci taxaw. Def naa bu ñu gisee lii, ñu dégg télévision, rajo bi, ñu ni doomu Ndar yaa ngay daje, bu ñu ubbee télévision bi gis ñi ñuy daje nekk bokk ndey bokk baay, daañu xam ne ñu tam am na lu ñu jóg, te dox boobu ñu bëgg dox, yal nañ ci Yàlla jàppale. Ci biir loolu nag créé nañu groupe WhatsApp, yéen ñëpp yéen a ngi ci. Fan yi dem nañu Ndar mission, def nañ fa 5 fan, xool nañu ku nekk daara ya nga nekk, ñun ñi ku ci nekk daara nga jóge. Lii Mintu di wax léegi, loolu la ñu xam, ñun alxuraan la ñu xam ak Yàlla ak yonent bi. Loolu rek, ci loolu la ñu nàmpatal, ci loolu la ñu màgg, ci la ñu gimmi. Kon tey bu suñu xel dellu see ba daara ya nga xam ñun ñëpp fa la ñu jànge, ñu dem gis état ba mu ne ci coono yu sëriñ yi nekk, ci coono yu xale yi, xale ya nekk, te ñun bañ fa nekkee sonnewuñu woon noonu, war nañu delloo puso sa mboy boy ba, mooy lu ñu am ñu jàppale leen. Moo tax ñun nañu woote tey, lu waay am indi, kenn bañ a xeeb dara. Bu ñu Yàlla mayee ba ñu tabaski ba pare, ndax xat na fii léegi 10 fan pour defar fii bagage yi day dina xat, ñu yóbbu ko ca daara yi nga xam ne moom la ñuy daara yi nga xam ne moom la ñu visité nag. Jàpp nañ ci daara sanc ba bu Zeynun Abidin, sanc ba dem nañ, dugal naa ko ci WhatsApp bi, gis ngeen ko. Dem nañu xor daara Ahmed Diop, gis ngeen daara ba na mu mel, seng yaa ngay wadd, amuñu sax ardoise bu ñu bindee ci tableau bi, ci suuf ngay toog, gis ngeen na ma toogee doon ci suuf. Loolu moo fa am, te defe naa ne jekkul ñun ñëpp ku ci nekk nekk ci à l'aise, suñu ay mbokk jullit yi na taalibe ak ñeneen amee nekk noonu. Bañ fa jógee ñëw nañu Sindoone, gis nañu daara Vieux Saw, moom tamit mu sonn lool, am ay problème. Def nañu daara Abdou Majib Diop, daf ko def ca xaar Yàlla, def ko sanc ba xaar Yàlla ubbi internat, xale yaa nga fa, ma ngay soog a door, mais yëf yi demeewul noonu. Donc loolu yëpp la ñu boole ak ay gor yoo xam ni comme ñun la ñu mel, di ay doomu gor na ñun, nekk situation yu difficile, mënuñu ñaan, mënuñu yelwaan. Kon nag ñooñu war nañu leen jàppale te Yàlla tax. Armoire yaa ngi fee dell ak ay yére yoo xam ne kenn solatu ko. Nañ génne yére yi def ko jox ko te sa bëli laay dimbali ci jullit Yàlla yi. Dàll yaa ngi ci saak yi, ko semaine bu ne nga jënd saak bu bees, fu ñu jëmee yooyu ci bagage kenn du ko yóbbaale. Kon nag nañ ci def defal sa bili laa defal ci Yàlla. Sunu nawle ca Ndar gënuñu leen day, gënuñu leen bàyyi, Yàllaa leen def rek ñu nekk situation bu difficile, te ñun ñi ñoo leen war a jàppale. Waa Ndakaaru duñu leen jàppale, waa Louga duñu leen jàppale, waa Kaolack duñu leen jàppale, ñun ñi ñoo leen war a jàppale. Kon nag ñun ñoo war a jóg àndandoo bokk ndey bokk baay. Lii nag premier pas rek la. Ngërëm yi nag dañ ciy commencé, ñi njëkk a gërëm mooy tonton Mansour Mbaye.
Wallaay tàccu leen ko.
Tonton Mansour Mbaye keroog ba ma ko jëkkee gis, dafa woo Amadou Mbaye Garmi, woo Abdoul Aziz Maam Faala Maam Faama, ni ko ñii laa am, Ñii seen ndey yi lu ñu ab jar maa ko lekk, seen baay yi lu ñu liggéey maa ko lekk. Kon sama yaram neexul, jàppaleen ci. Yëkkati 1 million jox ñu, 500 000 bopp, 500 000 doomam Adja ni maa ko def ci commencement bi. Mbay ma caaka mënuñu ko fay. Yàlla mi am fay, yal na ko Yàlla fay. Xaw ma lu ko sunu waajur yi defaloon, wante mi ngi ci yoon bi duñ ko fay. Barki Dembo Ndiaye bi ñu waxee affaire don journée bi, Aïda Diop. Barki Dembo Ndiaye bi ñu waxee affaire don bi, tonu ceeb la ñu jox, ma nga ne kër Kati Sarr ñu teg. Kon mbay loolu ak kaneen ak kaneen ak kaneen. Kii di filmer doomu Amadou Mbaye Garmi la. Daf ma woo ni ma damay dem Maroc, damay tukki, mais dinaa la yónnee sama doom. Te tey man à partir de tey bokk naa ci association bi, ndax ñaaña bàyyi daam, ndax Mansour Mbaye. Kon nag wax dëgg Yàlla, ndegam ñëpp mën a ñu walle asamaan, ñun ñu moom suñu yëf. Ñuy ñaan daal Yàlla mi am jàmm, Yàlla ñu jàmmal. Lii ñu dox ni Yàlla na ci seytaane génn, Yàlla bu mu ci am benn benn yoon. Yàlla na ñu fekk dund bay yóbbu ay camion camion. Te wax dëgg Yàlla, camion baa ngi ci suuf kër Kati Sarr, tabaar fakàlla fees na. Camion baa ngi nii ci suuf fees, xamuñu sax nuñ koy def, ñu nii di ko dawal di ko yóbbu kër Kati Sarr pour mu fi def. Enveloppe yaa ngi nii, ku ci nekk def na ci. Képp lu ci waay def, yal na la ko Yàlla fay. Yàlla bu mu nekk si, Yàlla bu mu nekk suñu mujj daje. Liñ ci ubbi di ci xéewal, yal na ko Yàlla def. Daara yooyu ñu jëm, lépp luñ fa ñaan ak luñ fa jàng ci Alxuraan, yal na ko Yàlla def suñu waajur yi jiitu ba pare, def ko si suñu njaboot, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Man daal kontaan naa ba xaw ma sax lu may wax. Yal nañu Yàlla defal beneen yoon bi, yoon gi des nag dañuy organiser leneen. Merci Maodo. Defe naa ni loolu nga wax, man dafa ñun ñëpp dafa mës a nekk suñu xalaat. Bu ñu dajee ci fenn dañ lañ def ay yow, nañu woote, nañ def lii di ko café ba mujj gi mu nekk dëgg. Mais li ñu gën a wax nag mooy rek bañ fa demee, ñun ñëpp bu ñu demee, bu ñu dellusee dootuñu bëgg dara, ndax ñàkk toppatoo ba nekk ca Ndar, ñàkk dimbali ba nekk ca Ndar, ñàkk solidarité bañ fa ne te ñoo leen war a jàppale. Loolu moo ñu indi xelu ñun ñëpp, ñu ne nañ créé lii benn groupe bu ndaw ba mujj gi mu yaatu ba day nii, macha Allah. Te dañ ñaan Yàlla mu gën a yokk lii daal. Loolu rek la mbay moo, loolu mooy sunu ëmma, loolu mooy sunu pas-pas, mooy sunu bëgg-bëgg. Ndax ñun ñi ñëpp ko ci ubbi xolam war mën naa waatani dara nekk ci dul Ndar, ndax moom rek la ñu am.
Tey bari na, parce que buñ ne capitale Dakar, Sénégal Ndar la jóge ñëw Dakar. Bari na ci réew mi ñu ne ci réew mi yor ay poste, ay doomu Ndar lañ, wala ay nitu Ndar ñoo leen jàppale bañ doon tey li ñu doon. Ku bëgg a bokk ci association wala ku bëgg a dugal loxoom ci biir lii, nu muy def?
Waaw, jërëjëf. Mais permettre nga sax, gis nga ñuy lancer appel yeneen doomu Ndar yi, ndax doomu Ndar dayuñu nii tabaar fakàlla. Transfert capital bi moo ñuy indi ba fii. Mais nag waaye ñu ngi sant Yàlla, ndax lu baax lu nekk fa la jóge. Premier intellectuel yi da Ndar lañ jóge ñëw fii. Xëy na du ma ci dugg sax ndax day bare, mais ñi ngi ñaan appel daal lañu def képp kuy doomu Ndar, te bare nañ fi te Yàlla bàyyiwu leen. Nañ ñëw te sopp Ndar te war a delloo Ndar njukkal. Muy ko fa dëkk, ña fa jànge ba ci école prytanée militaire bu Saint-Louis, ku fa jànge war nga dugg sa loxo ci lii, ndax bu doon ñoom xëy na doo agsi fii. Ma ciy ñaanal ñëpp nag, di wax nañ ñëw fekk si ñu, seeni jigéen, seeni frère, góor ak jigéen. Association bi ñëpp la, du jigéen kese, góor ak jigéen a ngi ci. Suñu góor ñaa ngi fi dañu jàppale, ñu mel na Maguette Sarr, ñu mel na Yaaba, ñëpp di ñu jàppale. Mais dinaa ci gërëm nag kenn ko xam ne du politique nag, muy Seydou Gueye. Ndax Seydou Gueye keroog ba ñuy def kii ba, conférence ba, moo fay Sorano. Ma ne ko dama bañ sax nga feeñ, ndax léegi ni comme man dañ ma étiqueté que politicienne, léegi dama bëgg politiquer association bi. Mu ne ma xarit naar gënoo ma nekk doomu Ndar, Xalilu Ka mooy sama maam, ma dëkk si Ndóone, kon nag war naa ci mën a def ku mel noonu ak kaneen ak kaneen. Ñu ngi woo ñëpp daal ñu ñëw fekk si ñu, ñoom ma dikkee ñaak ñeneen ak ñeneen ñëpp nañ ñu fekk si, xam ni daal jàppale ñu te bëgguñu ci dara, xewuñu, baatarewuñu, lànguñu, noosuñu. Xam nga lu ñu bëgg, lu ñuy am daal jox ko yóbbu, loolu daal la ñuy def pour le moment. Ah, te dañ ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu dugg ci leneen, lépp lu ñu organiser daal Yàlla nañ ci gis Yàlla, Yàlla bu ñu ci gis suñu bopp. Barke Seydi bu joot.
Kon daje bi kañ lay doon? Li nga xam ne moom ngeen dajale war ko yóbbu Ndar, kañ lay doon?
Waaw, léegi comme dañu dafa xaw a jóge julli gi tabaski bi, te ñoom ñëpp ay borom kër lañu ak i borom njaboot, pour jógaat fa fan yi lañ fa jóge day metti. Te am na ñoo xam ne joxee guñu, ñu ngee ñëw. Ñun nañ bàyyi bu ñu Yàlla mayee ñu naan ndox ñu tabaski le 10, le 11 ci biir semaine ba daal, nu mu gën a gaaw rek daañ jàpp bés Bu soobee Yàlla àndandoon te boobaa nag ñaan nañu Yàlla délégation bi gën a rëy, ñu dem Ndar def fa weekend, joxe yee ñuy joxe, ànd ñibbisi incha Allah.
Kon ku ci bëgg a jàpp mun naa woote ci numéro yi affiché.
Voilà, ku ci bëgg jàpp rek mën na jàpp ne mën na numéro yii ni ci tableau bi, mën na ci woote. Am na Wave, am na Orange Money, ba nga xam ni daal daañu ci mën a jot incha Allah. Numéro 78 bi nag mooy numéro association bi. Beneen bi ci des 547 bi mooy sama numéro, mu ngi ni ci banderole bi. Merci Maodo.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Maa ngi nuyu sama mbokki doomi Ndar yëpp, di leen ziar, di rafetlu initiative bi, di ñaanal présidente Khady Fall nag ak staff bi yëpp, Yàlla yàggale suñu kanam, xam ne lii jafe na waaye nag yomb na Yàlla. Di kontaan ci taxawaay bi yëpp. Initiative bu am solo la ci doomi Ndar, ndax ñun ñëpp doomi Ndar lañu, te gis nañu fee na mu mel. Kon nag yaakaar naa ni képp ku ci nekk rek war ngaa mën a jël sas tuut def ca ngir ñu dimbali fee ñu jóge. Waaw, ndax daara yaa nga fa, lépp nga fa, ñañ fa war a dimbali bari nañu. Kon nag bu ñu defee initiative bi uniquement pour jàppale waa Ndar, ñëpp dañ ciy sawar. Loolu moom dinañ ci kontaan lool. Di ñaanal Khady Fall nag muy présidente ak entourage am bi yëpp ak sama mbokki doomi Ndar yëpp fi toog. Waaw, lépp lu ñu sumb jëm Ndar rek, Yàlla nañ ko suñu borom yombalal, te nañu ko yombalal incha Allah. Ndax jóg da ngay defar daara rek moom, macha Allah, kooku moom mu fay gi Yàlla rek a ko mën. Kon nag Yàlla nañu Yàlla jàppale, Yàlla nañu Yàlla aar, sàmm ñu ci initiative bi ñu jël dimbali mbokki doomi Ndar yi. Ñun ñëpp kontaan nañ ci, te incha Allah dina baax te dina jëm ca kanam. Ñun ñëpp kontaan nañu. Khady Fall jërëjëf, sa entourage aussi jërëjëf, sa staff jërëjëf et bonne continuation. Kontaan nañu vraiment, jërëjëf.
Nabir TV, la télévision universelle qui s'étend sur tout, partout.